Ala nabiyi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu mawduu tey mooy fitna ak lu ci aju. Mbokk yi, Alquran musta dañ mukk di taxaw ci luy amal njariñ jullit ñi bi sifa xaaso, waaye luy amal njariñ mbooleem ñi ci kaw suuf bi sifa amma. Moo tax Alquran doon wax bu yàgg, Yàlla di wax ci Alquran: wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaaso. Mbokk yi, Yàlla nee na nanu moytu ay. Mu mel ni dañ ko ne waaw, suñ ko moytu luy xew? Mu ne su ngeen sàgganee xoole ba ay ñëw, bu leen jàpp ne li wolof naan ay day yem ci bopp borom. Déedéet, Wolof Njaay nee na ay du yem ci bopp borom. Loolu Yàlla wax na ko ci Alquran. Alayhi salaatu salaam dafa toog ak saxaaba yi bis ne leen gaañi, ñu ne ah, mu ne leen na ngeen muslu Yàlla ci fitna ju feeñ ja ak ju nëbb ja. Saxaaba yi ne ko ah, kon day Yàlla nanu Yàlla musal ci fitna ju feeñ ak ju nëbb. Xadis boobu nag dañ ci mën a jàngee point yu baree bari. Bi ci njëkk mooy dafa am lu ñuy wax al amnu wal istiqraar. Yii fitna da koy yàq, yii may bëgg lim mooy al amnu, mooy bi ci njëkk, mooy sécurité. Mbokk yi, bépp réew moo xam ne moytuwuñu fitna wala xoole nañ ba fitna tàbbi ca, mënatu la am sécurité. Bu ñu seetloo misaal bi mënta sori, suñu réew doy na ci sëkk. Mbokk yi, fexe nañ ba gis ngeen fan yi yëpp sax nu ngi def réunion di wax ci lu jëm ci wàllu sécurité. Nga xam ne ku ko amul al amn wal istiqraar, ñaar yooyu sax dañuy bootante. Képp ku amul al amnu mënoo am al istiqraar. Al amn mooy sécurité, istiqraar mooy stabilité. Képp koo xam ne amoo sécurité mënoo am jàmm. Ndax boo xalaatee ne bu ma tëddee nit mën na maa doxee gannaaw jël sama alal, wala sax nga ne nit mën na maa doxee gannaaw attaqué ma, mën na nekk. Ndax nit yàgg nañ koo fekk ci biir këram, gis nañ ko fan yëpp, nit dugg ci kër fekk nit ñëpp génn heure yoor yoor wala yu demee noonu, dugg ca kër ga xool lépp luñ fa mën a jël ñu jël ko fa, moo xam ca takkaay yàlla ya nekk ca armoire yi am nangam. Loolu ñu ngi koy gis bu wér a wér a wér ci ñu xam. Kon loolu ñaar yi mooy al amnu ak al istiqraar. Fépp foo xam ne sécurité amu fa, kon fitna day yàq al amnu. Ñaareel ba mooy al dawrul fitna wa ixmaaluhu. Bokk na ci li hadis bii di soññee mooy fitna fu mu yeewu ñépp a war a taxaw temm ci lu ko fay. Loolu day nekk masuuliya jamii al muwatinin. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci barab gis fa loo xam ne day jur fitna wala lii nar naa jur fitna, li war naan ku artuwul di nga àtte. Hadis bi nee na képp koo gis fitna, responsabilité bu daa bokk sa responsabilité mooy nga jóg jéem a giimal loolu, mooy ixmaadu naar. Waaye loolu yéemu dong ci gouvernement, waaye ba ci population yi, kenn ku ne su siinee loo xam ne, ndax li ñuy wax naan ca lébo bi unkuwa di xeex ak morom unkam, ñu ne maire bi jógal nga wax ci, mu ne ay unk yi xeex sama yoon nekku ci. Ñu ne nag wi doo dem nga àtte, mu ne loolu daal sama yoon da cee nekkut. Ñu ne façon doo dem àtte, mu ne sama yoon nekku ci. Biñ xeexee ba daanu ci néeg ba, mu doon néeg ab xëdd far, comme ñoom seen yaram day am ay xoyantaan yu demee noonu, far néeg ba tàmbali lakk. Bi mu lakkee, meer ba ca biir néeg ba moo njëkk a faatu. Ñu ne kon waxoon nañ la àtte, nga naan sama yoon nekku ci. Nag wane woon sama yoon nekku ci ndax ay unku yu xeex sama yoon nekku ci, moom lañ rey dajalee ko meer. Fas wañ ne woon demal àtte ji, mu ne sama yoon nekku ci unku yu xeex, moom lañ war wër mboolem gox bi di tàgg ji meer. Kon nga xam ne li addis bii naan fitna bu yeewoo ñépp a war a taxaw ci lu ko arrêté, ndax kenn xamul fa mu yem. Loolu doy na sëkk ci misaal bi. Waaye it hadis bi day jàngale al ibtiaadu an asbaabi nashatil fitna. Lépp loo xam ne war naa mën a jur fitna, hadis bi nee na nit ñi war nañ ko sori. Waaye it kenn kon nag sa kii, ndax alei salaam waxoon na ci hadis ne képp ku gis naka su dul noonu wala nga gis loo xam ne nii mu mel mën naa gën, hadis ba da nga woon na nga ca taxaw. Waaw, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Loolu état moo ko moom.
État saa su bëtam tegoo te Yàlla may na leen kàttanam, lépp lu war a xew ci réew mi, li naan état c'est prévoir, maanaam l'état gouverner c'est prévoir. Lépp loo xam ne war naa xew ci réew mi, Yàlla jox na état doole ak xarañte bu day ne war na koo mën a teel a xam. Kon lépp loo xam ne état gis na ne lii day jur fitna, da cee war taxaw, ndax moom it li tax ñu teg ko fi mooy jéem a sécuriser liñ naan nit ñi ak seeni moomeel. Loolu moo fi bàyyi état. Léegi nag dafa mel ni jamono daa soppeeku, ndax état au lieu que mu jàpp ne moom mooy ndaw nit ñi, wala mu jàpp ne surgaab nit ñi la, wala mu jàpp ne lu jariñ nit ñee ko fi bàyyi, wala mu jàpp ne lépp luy njariñ da ko war a jëlee ji ca àll ba andi ko comme ni nit yoree këram. Léegi loolu dafa changé, ndax état yi dañuy jàpp ne léegi nit ñi ñooy seeni surga. Ba tax fi mu ne daanaka foo dem mbooloo moo mu mat 10 nit rek, jàppal ne ñaari agent yu état ña nga ba ci suñu barab bi. Agent secret yi fu ne lañ koy xëpp ngir jàpp ne war na noo mën a maîtriser nit ñi ci luñ bëgg. Maanaam jàpp ne nit ñi war na noo mën a ñàkk bëgg dara, ñu taxaw ne loola day am. Loola bëri na, rawatina ci Afrique, ndax bu ñu xoolee CEDEAO barki démb bi ñuy woote seen loi boobu di wax ne réew mu ne na fexe ba ñaari mandat kenn du fa weesu. Kuñ falati ci bopp réew, doo fi weesati ñaari mandat, amul noo ko mën a lijjantee wala nga changer constitution wala nangam ba weesu ñaari mandat bu mu amati. Loolu 15 réew yi séq CEDEAO ñëpp dañ koo signé. Suñ réew mi bokk na si ñi ko bañ, ñetti réew doo nga ko bañ, mu suñ réew mi benn la ci. Te loolu yaakaar naa ne jamonoy 2012 liñ ci dund ci ay fitna ak i xew-xew kenn xamut nu mu toll ak bakkan yi fi rot. Kon suñu amee njiit yoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñu jàpp ne danoo war a soppeeku buur, dama ne loolu responsabilité bi kenn ku ne la ci nga jóg taxaw ci. Ndax it l'islam dafa am lu ñuy wax ad daruriyaat al xams, yoo xam ne daanaka borom xam-xam ne dañuy wax ne moo fi bàyyi diine ji. Juróom yoo xam ne l'islam bëggul kenn jege ko, bëggul kenn xool ko, bëggul kenn foo jëm ci. Mooy bis njëkk mooy xasdu diin. Mbokk yi, képp koo xam ne da ngaa nekk ci diine, rawat na diine islam. Diine sax mooy diine islam, ndax inna diina inda Allahi al islam. Donc ne am na yu jiitoon, mais Yàlla ba alayhi salaam ñooy daw xool yooyu yëpp ne diine donc diine bu ñu ko waxatee l'islam lañ si jublu. Kon diine l'islam dane nañ ko sàmmal kenn ku ne, waruñoo fodd ci jëm. Te loolu daanaka état dafa mel ni mooy doore loola, ndax bu fekkee média yi dafa am régal yu ñu tëral ne waruñ koo weesu, bu fekkee dañuy mujj di fooyee diine te état ne cell, kon dañuy jàpp ne loola bokkul ca. Kon dañoo jàpp ne fooyee diine bokk na ci li état bi d'accord ne daa war a am. Te diine bokk na ci li ñu war a sàmm nit, ndax mooy point boo xam ne bis bu ci nit tënkoo jàmm rek ay am. Tey ñun ñëpp doon ne li ñu sharia sant ña nga ca, kenn du dund fitna. Ndax su fekkee def na la fi sa àq yem fa la sa àq morom tàmbalee, loo am ñamal ci sa morom, loo dégg am Sëñ Tuubaa sax wax na ko ci naaju: wadkur maxaasina ma fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bima fiika. Saa suñ tuddee nit ci sa kanam, boo xamante moom juróom-ñeent yu ñaaw ak benn bu rafet, yow andil benn bu rafet ba nga xam wax ko ba ñëpp jàpp ne léppam dafa rafet. Loolu yaakaar naa ne bu nit ñi dundoon diine jooju, kon jàmm rek ay am. Kon diine sharia nee na nañ ko sàmm ñëpp. Ñaareel ba mooy xefdu nafsi, wattu bakkan. L'islam nee na bakkanu nit bu kenn kaf jëm ca, bu kenn fo jëm ca, bu ca kenn dugg, ndax yooyu 18 jàmm ci la bokk. Te yaakaar naa ne bu ñu xoolee ray gi moom fi mu ne ni kenn ku ne booy dox yaa ngi moytu ak a geer soo ko xool, ndax jàpp ne gaa yi ngi sa kaw. Te loolu it daa bokk ci li ñu santoon état ci ne ko bu ñu nee sànni suñu carte, dañoo bëgg nga sàmmal ñu yii mooy juróom yii may wax. Man de ba may sànni carte loolu laa yéene noonu, mooy ñu sàmmal ñu bakkan ak yi may waaj lim nii. Te yaakaar naa ne loolu yëpp li ngeen santoon léegi génn nañ ca. Pexe ya mooy nu muy def nag ba toog ci toog gi bañ a jeex. Te loolu la Alquran wax ne: qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadikal xayr. Alquran nee na Yàlla moo yor nguur, képp ku ko yor moo ko jox. Moo tax daanaka jërut yàkkamti wala du ko añaane wala du nangam, déedéet. Mais nag soo gisee nguur di tàmbalee def lu normal, war ngaa takk sa ndigg ba xamal ko ne ko lii du noona. Waaye nga yëg ne yow du yaa koy jëlee ci ay loxom, ndax Yàllaa ko yor ci loxom. Bu ko Yàlla bëggee génn ci loxol nit nag moom nguur, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, boo teelee nangu, wa tu'izzu, ci teraanga rek ngay wéy dund. Nguur su ko Yàlla tegee ci loxol nit ba mu yàgg mu bëgg ko cay jëlee, borom teel a nangu, wa tu'izzu, ay teraanga rek lay wéy dund. Soo jéemee xëccoo ak Yàlla nag, wa tuzillu man tasha, ci toroxtaan ak képp ngay mujj. Loolu ñëpp xam nañ ko, gis nañ fi ay réew yu bari yoo xam ne seen président yi fa ñu mujjee mooy ñii dañ leen rey, ñii dañ mujj naan na ma téye pas. Loolu ku ne xam na ko.
Mooy mujj wax dëgg Yàlla yilifoon réew mi yëpp mujj naan dimbal leen ma bañ maa rey. Loola mooy wane loolu. Bu Yàlla bëggee jël nguur nga teel a nangu, ci jàmm ci teraanga dong ngay wéy di dund. Bu bëggee jël nguur nga bëgg a bañ nag, wa tuzillu man tashaa, ci toroxtaanal rek ngay dund. Loolu ayat Alxuraan la boo xam ne kenn mënu koo def xel Yàlla. Beneen bi mooy xafdul aqli, dafa bokk ci li sharia sant nit ñi sàmmal ko kenn ku ne, mooy ñu ba ñu fo buñ caa jëm mooy al aqlu, am xel. Ndax boo xoolee diine sax daa bokk ci lim santaane. Boo xoolee Ibnu Ashir wax na ko: wa xukman al aqli qadiyatun bila waqfin ala aadatin wa adi an jala aqsam muqtadaau bil xasri tumas wa hiya al wujub al istixaalatu jawaaz. Ndax wa jaizan ma qabila al amrayn chim li nadar li darari wa nadari kullu muqsim. Nee na al aqlu muy am xel dafa bokk ci li diine soxla. Ndax Yàlla sax buy wax afalaa yatadabbaruuna alqur'ana, lu tax du ngeen seetlu alquran? Seetlu bu ñu koy wax am xel a koy def. Day wax tin li qawmi yatafakkaruna, xalaat. Kon am xel Yàlla daf ne nan ko sàmmal kenn ku ne, ndax moo ko ndax même sharia sax bu lay sant mbir day xool ndax sam xel a ngi dox wala sam xel doxul. Kon yooyu bokk na ci li état war a taxaw ba lépp loo xam ne day yàq am xel mu fexe ba du yegg ci nit ñi. Waaye loola gis nga ko, dafa mel ni loola kenn bàyyi ci xel. Ndax moo tax sharia bi wax ne kullu muskirin xam ne lépp luy yàq am xel wala luy yëngal am xel, sharia ne na koo def dañ laa war a caw. Beneen bi mooy xafdul ardi, bokk na ci li sharia ne dañ ko war a sàmmal nit ki mooy ab deram. Mbokk yi, loolu moom yaakaar naa jamono weesu na ko sax la ñuy wax fi mu ne nii. Mooy ab der moom jàpp nañ ne nit ki loo ko mën a waxal luy yàq ab deram da lay yëkkati yow. Suñu réew moom moo fi xew fi mu ne nii. Da ngay gis ku toog ci plateau naan diw nangam la. Su dee moom yàgg tuuti ñu laaj ko mu ne ah tàmbalee nax naxal. Maa ngi seetaan barki dem bu koy wax naan diw kilifa gu mag, mu ne diw maag moom ñoo daan bokk ay nangam. Nga xam ci jigéen nag yu demee noonu. Nga xam ne sharia sax daf na la yow góor gi soo demee fekk sa soxna ak geneen góor ñuy njaalo nga teg sa bët ba mu leer, soo ñëwee ci qaadi yi mooy ki fi nekkal diine ji di boole sa soxna, yow sa ñoo wax ne moo diw laa fekk. Sharia loolu la wax. Soo ñëwee fekk sa soxna muy njaalo góor, soo koy boole nee na sama soxna gis naa ko muy njaaloo, waaye kam doon njaaloo sañoo koo tudd. Ndax lan? Ndax sàmm ab deram. Ndax dañ ne njaaloo balaa koo kenn tuddal kenn na ngeen mat ñeent ñu xamante wut bokk leen fi ngeen jëm, seen bët yi tegu ca, waxuñu gis ne ngeen sangu. Kon sharia dafa fonk deru doomu adama. Kon al ardu der, sharia neen ñu sàmmal ko ñëpp. Waaye fii nga gis nit lambda wala ab politicien, rawat na ci ñoom nga xam ne ñoo bëgg a yàq réew mi te mëtuñ dara ci réew mi. Maanaam population bi boo leen xaajoon fukkaati fukkaati fukk mëtuñ benn ba, rakkal ñu huit. Ndax yaakaar naa ne man mii daaw leen ma gis bi, waaye fitna jee tax daanaka seen mënti dem ci tool yi. Kon al ardu sharia nee na mu sàmmal ko kenn ku ne. Waaye li ñu gis ci ñoom mooy madxun wa zammun fi makaanin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaan la borom béy boo xool. Nee na fii nga gis waaye toog ci ab plateau wala ñu teg ko ci podium mu ne diwa gën a baax ñëpp, diwa baax, diwa man yëf yi nan ko nangam. Buñ toogee benn 6 mois wala benn un an mu génnaat ne diw daal moo gën a bon ñëpp, loolu kenn xamul lu mu ñëw. Kon waxuma ñàkk ngay ñàkk ngëm sa bopp ak wax bu du dëgg say bokk, nga xam ne Ali Satan dafa waxoon ne jullit mën naa juum def bàkkaar bu ne, waaye bàkkaar fen jullit sañut a juum def ko. Te fu mu ne nii yaakaar naa ne banalisé nañ ko ba daanaka bu ñuy théâtre rek, bu ñuy nangam ak bu ñuy lu ñuy def rek dañ cee dugal ay kaf. Day mel ni léegi bu ñu ko deful daanaka bokkuñ ci yéen. Beneen bi mooy xafdul maal. Sharia dafa boole, dafa bokkoon ci yim ne bu ko kenn laal kenn, mooy almaalu, mooy alal. Ndax alal sharia da ko organiser boppam, dafa am yoo xam ne sharia dénk ko sax alayhi salaatu salaam, rawat na alal nii. Ndax bu ñu xoolee wàllu alal lu mel ni miiras, Yàlla daf ne alayhi salaatu salaam bàyyee ma alal yi ma séddale ko sama bopp, ndax xam na enjeu bi ci nekk. Fi mu ne nii nag daanaka ku ñu dénk kees goo bu ñu la dénkul sax te nga mën a jot ci yëf yi, da nga def pexe yooyu dafa mën a jot ci yëf yi. Waaye loolu dama ne lu ko gën a danger kenn xamul lu mu doon. Képp ku sàcc milliard, boo demee ëllëg ci kanam Yàlla, yëgal ne ña moomoon milliard ba, képp ku ñu daan tudd di tudd milliard bi doon Sénégal ji, ñu ne ku fi sàcc milliard, boo demee yow ma xiyam 16 millions personnes ngay fay ku ne benn milliard. Loolu moom ñun jëruñu ci coow, nañ leen bàyyi rek. Waaye bis bu ñu demee ñoom buñ ñu fayee ñun dañuy doyal tiyaab. Kon loolu lu mat a xam la, te sharia maanaam joxul ci kenn ngant, rawat na ñoom ñi nga xam ne kaakaar xam nañ ko baax a baax. Waaye alayhi salaatu salaam ci yim doon santaane mooy ñu fexe ba réew mu nekk njiit ya wala ñañ jiital, ñañ teg ca kanam, ñu fexe ba sensibiliser jeunes yi bañ Sàmm seen bopp, sàmmaale réew mi. Ndax am saa bañ ko yónnee def ne li ma indi, jeunes yi ñoo ma ci mën a jàppale. Moo tax mu ne xaalafani shuyuux wa xaalafani shabab aw kama xaala. Mag ñi wan nañ ma gannaaw, waaye ndaw ñi jublu nañ ma. Te képp ku ndaw ñi jublu nga dem. Bu ñu xoolee manifestation tey, daanaka ku mën a yilif ndaw ñi yaay réussir, ku mënta yilif ndaw ñi doo am dara. Kon moo tax am saa dana woon mépp réew wala bépp askan bu bëgg a jëm ci kanam, dañuy fexe ba ndaw ñi jaar ci yoon. Waaye it nee na muraatu xuquqi naasi wa xaasa al mustadaafina. Mbokk yi, suñ sàmmwante nag àqi nit ñi, kuñ jiital nga xam ne lii la ñu waxtaan ba jubóo moo la gën, rawat na lu mel ni constitution. Nga xam ne léegi da ngay gis koo xam ne day jël armoom, gendarmerie, police, jàpp ne ba làqatoo ci seen gannaaw, lu mu bëgg a def mën na ko def te mu ci jàmm. Loolu ku ne war naa xam ne mënta am, maanaam def ay am jàmm mënta am ci àdduna. Boo koy def nag, jàppal ne yaa ngi def li ngay def, neel maa ngi def lu ma neex, waaye nag fa muy mujj bu ko xam. Kon lii alayhi salaatu salaam ne nag kenn ku ne àq ja nga am, nit waxtaan ba jubóo ci, nga taxaw ci pénc ne lii mooy am ba ñëpp ne waaw, nga doxaat 6 at, 10 at, daal ne loola mënatu la am. Loola kenn xamut maanaam ku koy def lu mu jural yow, te loolu ñëpp dañ ko war a wax. Waaye it bu fitna amee, mooy dafa am loolu war nag par kenn ku ne, waaye société bi la leen waral mooy ñu jéem a jëflante ci muñalante ak jéggalante. Maanaam kuy def ku la tooñ nga fayu, léegi tey daanaka nga xaw a ñàkk ful, ndax kuy tooñ moom na xam ne du noppal, waaye kuy tooñ du am jàmm, kuy fay du noppal. Waaw, kon nag danoo war a téye ci loxol aji tooñ ji, wan ko ne ko tooñ baaxul, waaye ki nga xam ne.